Jaaxle jeex na si mim réew. Yéen waajur yi, daw leen gaaw dem ca friperie de marque sa Bijou Tall, nekk ci Rufisque Ouest, cité ADE, xàll ba jëm rond point Cyprès. Bijou nag day jaay lépp loo xam ne bagage su njaboot la, ci yére, dàll, ba ci li nga xam ne mooy jeu ludique wala apprentissage de qualité. Mu ne ko: Bijou, ak lan? Mu ne ma lépp loo xam ne ndey kumbo yi dañ koy soxla pour xale yi bu ñu juddoo, bu ñu ñëwee foofu dinañ ko am. Mu ne ma yemuma foofu kese, ba ci yére nag mag, boo fa ñëwee di nga ko am ci yére yi rafet rafet, boo ko solee nit ñëpp dañ naan la: "Waaw, yow foo jëlee lii ak ku la jaay?" Nga ne nag friperie de marque sa Bijou Tall, nekk ci Rufisque Ouest, cité ADE, moo ma ko jaay. Mu ne ko: Bijou, foofu nga yem? Mu ne ma déedéet, day yomb pako, ndax nag damay taal dëkk bi ci lu baax baax, ndax nag man taal laa sant. Mu ne ko: Bijou, ak lan? Mu ne ma lépp loo xam ne matériel électroménager la venant de France ak marque yu baax a baax, man dama koy jaay. Mu ne ko: waa Bijou, ku la soxla nan lay def, Bijou? Mu ne ma da ngay def 77 544 01 18 wala nga def 77 627 28 79. Ay Bijou, boo jekkoo del bale. Bijou taal nga dëkk bi, Bijou taal.
Damay xool sa bopp ci man. Man su may ànd ak nit, gisatuma lu ma leer, muy lëbëji sama bopp, damay dem nga dem. Waaye du ma continuer di ànd ak yow di def semblant, loolu mënuma ko. Bamba.
Loolu naa fekk la sax.
Loolu moo tax nag samay dëgg du neex.
Nit sax daa bëri.
Yàlla si jàmm yàgg.
Gis nga, daa am ñu Yàlla bind ñu tudd nit, am ñoo xam malaaka yee leen bind ñu tudd nitoor yi.
Nitoor yi.
Nitoor yi yee fi bari sàngoo deru nit. Boo demee xuus tuut, bu tawee nit ñi.
Nitoor yi nag ñooy.